Yegg si leen ci Baax Yaay Cuuraay. Da nga bëgg toog muy gilli nag di xeeñ lu neex, wala nga parfum ko romb mu lay gëstu, wala sa néeg na nga def ko ni ruq saal jana. Ma ne bul ko romb, fii rek la Baax Yaay Cuuraay. Góor dafay bëri doole, waaye jigéen nag dafay bëri feem. Ay mouchoir ba ci napp bawul dara. Mi ngi si marché Koki, en face Cheikh Ndaw Plombier. Ngeen mën a jokkoo ak le gérant Omar Diagne, borom bëgg lu baax, 78 471 68 23 wala 76 163 86 87. Ak Baax Yaay Cuuraay, jeeg bu ci lëkkaloog moom nag booy song.
Ah, mbokki Sénégal, jàqare jeex na ci réew mi. Baylaat Fall borom këll bi, këll ba lu ca nekk mu donde ci baayam, donde ko ci maamam, donde ko ci ay maamati maamaatam. Baylaat Fall borom këll bi, Kokki Kër Ngañ, diggante Louga ak li ko wër ba Ndakaaru jàpp Cees, xam nañu Baylaat Fall borom këll bi, borom kaaraange gi. Nee naa la borom bayre yi. Yow mi bëgg a sañ ci sa kër, yow mi bëgg a am bayre, yow mi bëgg a mucc ci cat, musiba ak balaa, mucc ci làmmiñ, bëgg a mucc ci ay bët, baa nga bëgg sañ ci kër, baa nga bëgg sañ ci place, Baylaat Fall borom këll bi. Këll ba nag la ci yéeme moo gën a doy waar. Jooni jooni la koy faje. Baylaat Fall borom këll bi, ku ñam jàpp wala seytaane baa rab baa jinne baa ku solu ngelaw baa ku rab jàpp, dala ko dindil jooni jooni. Da ngaa bëgg a am kaaraange ci réewum Sénégal ak fi mu toll, yow mi bëgg a am bayre ci réewum Sénégal, ngay jaay munoo jaral. Baylaat borom këll bi, ay waay, mi ngi yëngal Sénégal ak këllam bi mu donde ci baayam, donde ko ci maamam maamaatam. Baylaat Fall borom këll.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli sëlmal ci ab yonentam, ñi ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ragal Yàlla, te muy sax ci ndigal, bàyyi tere. Gannaaw loolu, Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ñuy wax ci Alquraanul Karim, di ñu digal ne: ud'u rabbakum tadarruan wa xufya, innahu la yuhibbu almu'tadin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiisam bu wér ne: sa yakunu fi hadihi al umma qawmun ya'taduuna fi tuhuur wa duaa. Mbokki jullit yi, laaya ji li ci Borom bi subhaanahu wa taala santaane mooy ñu di ko ñaan, waaye ñaan goo xam ne ni buñ ko koy ñaan nag na ànd ak toroxlu. Ñaan goo xam ne tam buñ ko koy ñaan na ànd ak ñu di ko làq. Ñaan jërul biral ca kaw li kaw, lu dul loo xam ne nii dangaa nekk ci barab boo xam ne nii dangay ñaan, ña fa nekk di aminu. Waaye boo dee ñaan yow képp, lañu bëgg ñaan nga laa tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha, bu ko biral ca kaw li kaw la ko wax ñàlli ko, waaye bu ko suufeel ba mu ëpp.
Ba nga xam ne daanaka da nga koy dawal ci sa xol waaye dawaloo ko ci saw làmmiñ, looloo tam gënul. Mu ne na nga wut aw yoon nag wu nekk ci diggante boobu yi, bañ a nekk ca kaw li kaw, waaye bañ a nekk loo xam ne nii tam ci xel mi rek nga koy dawal waaye waxoo ko ci làmmiñ wi. Borom bi subhaanahu wa taala wax ne moom kat bëggul ñi nga xam ne dañuy jalgati ci ñaan. Ndeke kon ñaan ci boppam mbir la moo xam ne nii nit ki mën na cee jalgati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne sama xeet wii dey aw nit danañ ci feeñ ñoo xam ne nii bu ñuy ñaan dañuy jalgati ca ñaan ga. Sunu xutba bii weesu dafa desoon, waaye bokk na ca teggini ñaan ya nit ki bañ a jalgati ca ñaan ga. Waaye ndegam jalgati ci ñaan dafa xaw a yaatu, boroom xam-xam yi liñ ci wax dafa bari, moo tax moom lañu far beral xutba tey bii. Waxoon nañ ñaan mooy lan? Fegu ci, maanaam bijji aw yu ak fegu ci aw ay ci borom bi subhaanahu wa taala. Waxoon nañ ne ay xeetam, waxoon nañ ko ne dafa am ñaanuk ibaada, mooy jaamu Yàlla yépp yi ngay def, boo koy def yow yaa ngi ci, na nga xam ne yaa ngi ci maqaamam ñaan, ndax dangaa bëgg loolee ca Yàlla dige mu jox la ko. Waaye moo am lu ñuy wax du'a u masala, nga xam ne da ngay laaj nag moom carrément, moo xam da ngay laaj aw yiw woo bëgg mu ñëw ci yow, wala ngay laaj ñu fanqal la aw ay wu jëm woo xam ne mën naa jëm ci yow. Waxoon nañu tam ngëneelam, waaye waxoon nañ lenn ci ay tegginam. Ngëneel li doy na ci sëkk ñu xam ne Alquranul Karim, téere bu mag bii, ñaana ko ubbi, ñaana ko tëj. Ñaan moo ko ubbi, ñaan moo ko tëj. Te ñaari xeeti, maanaam ñaari pàq yi ñaan am, mooy bijji aw yiw ci la ko ubbee, waaye dàq aw ay ci la ko tëje. Fatihatul Kitab daf ñuy wan nit ki nan la war a ñaane, ndax ñaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkente ne kenn ci yéen day ñaan, na tàmbalee sant Yàlla ak tagg Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag mu ñaan lu ko soob. Gis nañ ne Fatihatul Kitab tudd Yàlla ak tagg Yàlla ak màggal Yàlla moom la tàmbalee: alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahimi, maliki yawmi ddin. Loolu tudd Yàlla la ak màggal ko ak tagg ko. Xadis ba wax na ko, xadisu salaa, qasamtu salaa. Ba noppee tam nag nga reconnaître ne yow kat jaamu Yàlla nga, te Yàlla mii moom rekk nga yaakaar ci say yitte, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Boo waxee loolu ba noppi nag nga doog a ñaan ihdina siraat al mustaqim. Loolu aw yu la woo xam ne ni dangaa bëgg mu ñëw ci yow. Kon mu mel ne Alquran ñaan lañ ko ubbee, ndax Fatihatul Kitab moo ko ubbi, moo ubbi téere bi. Waaye boo demee bañ koy tëj itam, dafa ne la: qul a'udhu bi rabbi nnaas, maliki nnaas, ilahi nnaas, min charri lwaswaasi lxannaas. Maanaam muslu ci aw yu lañ ko tëje. Kon loolu nag day wane ne ñaan lu am solo la ci lislaam. Ñu wax ne Bokk na ci teggin yi kon, ni ma leen ko waxee, nit ki bañ a jalgati ci ñaan. Jalgati ci boppam mooy lan? Jalgati buñ ko waxee mooy mujaawazatul xadd fi kulli shay. Lu nekk rek fañ la wax nga yem ca, nga bañ faa yem, jàll. Boo jàllee rek jalgati la. Waaw, lislaam lu mu tër lu ne dafa ne nañ ko defe nii, nañ ko defe fii, nañ ko defe ci waxtu yii. Bu fekkente ni génn nga yooyu, bu boobaa yow jalgati nga. Kon loolu mooy jalgati ci ñaan. Mu bari nag ay xeet lool lool, waaye ba ca jëkk mooy ñaan bis bu làmboo luy nuroog ak mooy ak bokkaale Yàlla rek, ñaan googa moom boroom jalgati na. Ca léeg-léeg nga dégg kuy ñaan di ñaan ñaan goo xam ne nii ak bokkaale ma nga ca, ndax ma ngay ñaan loo xam ne nii dugal na ca koo xam ne nii waru caa dugg. Waaw, danañ ko gisi, dugal ci koo xam ne nii waru caa dugg. Ca waxoon nañ la ca laaye ja ne jullit ñi fu ñu masal laaje yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci alquran, fu ñu ko masal laaje dara, Yàlla bu koy wax tontu leen, danaan ko xul, waxal, wax leen ne, ba mu des ci ñaan. Ñaan moom waxu ko wax leen ni. Biñ ko ko laajee, laaj ko ana sunu boroom ak nan lañ koy jote, dugalu fa baatu xul. Loolu dafa bëgg écarter yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu sori foofu, ndax ñaan gi moom direct la jóge ci jaam bi jëm ci moom, bu fi kenn dox. Kon gépp ñaan goo xam ne nii bokkaale ma nga ca rek, loola jalgati la. Danañu ko gën a leeral ci tomb yi ñëw. Ñaareel bi bokk na ci jalgati ci ñaan, fekk loo xam ne nii sax na ne, maanaam am naqlu, talabu nafyi ma dalla naqlu ala thubuti, di sàkku dàqu loo xam ne nii sax na ci alquran ak ci sunna wala ci ijmaa ne lu am la, ba noppi yow ngay ñaan Yàlla loolu bañ a am. Ca alquran wala sunna wala ijmaa nee nañ loolu lu am la, yow ngay sàkku mu bañ a am. Loolu ci misaal mooy nit kuy ñaanal ab yéefar Yàlla bañ koo dugal sawara, te alquran àddu ca loola ba noppi, sunna àddu ca loola ba pare. Képp koo xam ne nii dafa faatu, faatuwaale ak kéefër, kooko day dem sawara. Kon nag nga di ko ñaanalaat Yàlla yóbbu ko àjjana, Yàlla bañ koo dugal ay sawara wala mu bañ ko faa saxal, ndax dugal ga ak saxal ga yépp sax na ci alquran ak sunna. Loolu boo ko ñaanee yaa ngi jalgati, ndax yaa ngi ñaan loo xam ne nii du am. Moo tax gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu yittewoo moom ak lenn ci moom ak jullit ñi, bi ñu yittewoo di jéggulul seeni mbokk yoo xam ne nii nekkuñu ci lislaam, Alquran daa di waat ci addu: maa kaana linnabii walladina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashaabul jahim. Alquran dafa daal di wàcc ne ko: ah, yonent bi, sëñoo, ñi la gëm itam sëñuñu, ñi gëm Yàlla sëñuñu di jéggalul Seeni mbokk, gannaaw ba ñu xamee ne seen mbokk yooyu dañoo faatu ci kéefar, bu ñu jéggalul kenn, donte kooka dafa nekk sa mbokk sax, waaye ndegam xam nga ne dafa faatu ci kéefar, bu ko jéggalul. Tekke ne Ibrahima day, mu mel ne dañ ko ne: waaw, Ibrahima mi doon jéggalul baayam nag? Ñu ne ko Ibrahima ba muy jéggalul baayam, loola ab dig bu mu diggante woon ak moom la, ngir yaakaar ne dana dugg ci woote bi muy woote. Waaye ba mu ko wóoree ni kii ab noonu Yàlla la, dafa bàyyi jéggalu gëm ko doon jéggalu. Kon loolu lu am solo la. Nit ki noonu, nit ki bu doon ñaan naan: Yàlla, Yàlla boo ñu nattu mukk, Yàlla boo ñu nattu mukk. Alquran saxal na ne nit ki faaw dañ koy nattu. Nga ñaan Yàlla yow ne ko: Yàlla bu ñu nattu mukk, bu boobaa yow yaa ngi jalgati ci ñaan gi, ndax sax na ci Alquran, sax na ci sunna, ca umma bi àndoon nañu mànkoo ci ne nit ki faaw ñu di ko nattu. Kon nag boo ñaanee ne Yàlla, Yàlla boo ñu nattu abadan, yaa ngi jalgati ci ñaan gi. Niki noonu léeg-léeg nga dégg kuy wax naan: Yàlla bu kenn dugg sawara. Waaw, jullit ñépp nañ mucc, bu kenn dugg sawara. Loolu ku ko ñaan, yaa ngi jalgati ci ñaan gi, ndax Yàlla kat moo bind àjjana, bind sawara. Ca am na ñoo xam ne nii sax na ni ay jullit lañ, danañ dem sawara, waaye dañ fa dul sax nag, dañ fa dul béel, waaye danañ dem sawara. Loolu sax na ci Alquran, sax na ci sunna. Nga dikk di ñaan loolu bañ a am nag, loolu jalgati ci ak ñaan la. Léeg-léeg nag xër dana tax rek nit ki naan bu kenn dugg sawara. Déedéet. Léeg-léeg nga dégg kuy ñaan, wala boog ñaanul sax, waaye nga dégg mu naan am na ci jaami Yàlla yi ñoo xam ne nii buñ ne woon bu saa tax, buñ yaa doon Yàlla bu saa taxaw, kon saa du taxaw. Saa du taxaw, kenn waru koo ñaan, ndax Yàlla moom nee na day sax, day taxaw. Al yonent bi wax na ko, xeet yépp mànkoon nañ ne saa day taxaw. Kon nag boo nee saa du taxaw, booy ñaan Yàlla naan ko saa bañ a taxaw, bu boobaa yaa ngi jalgati ci ñaan. Loolu ñaareel bi la. Ñetteel bi mooy talabu subuuti ma dalla naqlu ala nafyihi. Nga fekk loo xam ne nii sax na ci Alquran, sax ci sunna wala ci ijmaa ne mënta am, ba noppi yow ngay ñaan mu am. Mënta am, ngay ñaan mu am. Loolu ci misaal, maanaam bu fekkoonte ni ak nit day ñaan Yàlla, koo xam ne ni ku gëm Yàlla la, mu naan ko Yàlla na la Yàlla saxal ca sawara. Loolu Alquran, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dàq na ko. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne nii fépp ngëm mi ngi ci sa xol, doo sax ci sawar. Waaw, kon nag boo dikkee di ñaan naan ab jullit nga di ko ñaanal mu sax ci sawara, di ko ñaan Yàlla sax laa wax, mu sax ci sawara, bu boobaa yaa ngay ñaan ñaan goo xam ne nii yaa ngay tooñ ca ñaan nga, yaa ngi jalgati, yaa ngi ñaan loo sëñ te ñaan. Niki noonu nit ki bu fekkonte ni dafay ñaan ab yéefar, ab yéefar mu naan Yàlla, yéefar bi Yàlla na nga ko dugal àjjana, te loolu Yàlla dàq na ko, kon yaa ngi jalgati ci ñaan la. Nit ku xéroon bay ñaan naan bu keroogee yowmal qiyaam bu ñuy dekki Yàlla naa jëkk a dekki, kooka ma ngay jalgati ci ñaan, ndax loolu cër la boo xam ne nii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom, sañatoo koo ñaan, ñaanal sa bopp. Lépp loo xam ne nii cërub jàmbur la, bu ko ñaan, cërub jàmbur bu ko ñaan. Niki noonu nit ki bu fekkonte ne dafay ñaan bëgg a sax fii biir fii ci àdduna, Loolu Yàlla nee na du am. Ku ko ñaan yaa ngi jalgati ci ñaan. Ni ki doonu bu fekkonte ni nit ki dafay ñaan ne Yàlla dama bëgg nga aar ma, dama bëgg ma am isma. Isma mooy du ma mën a def, du ma mën a def, du ma mën a juum, du ma mën a def bàkkaar. Loolu Yàlla mayu ko kenn, mayu ko kenn ku dul yonentam ya, ñooña la defal isma, waaye keneen du ko defal. Loola boo ko ñaanee yaa ngi ñaan loo xam ne ni cëru ay nit la yoo xam ne ni ñoo ko moom. Bu boobaa yaa ngi jalgati ci ñaan. Niki noonu bu nit ki doon ñaan Yàlla ne ko man daal damaa bëgg a xam xëybu, loolu cërub sunu boroom la. Damaa bëgg a xam xëybu, xëybu laa bëgg a xam. Bu ñu waxee xëybu nag, nga bëgg a xam xëybu lépp ci Yàlla nekk. Xëybu kenn du ko xam ku dul Yàlla. Bu boobaa yaa ngi jalgati. Ñeenteel bi bokk na ci jalgati ci ñaan talabul muhaali aadatan, di ñaan loo xam ne nii ci aada, li ñu miin ci aada mooy ne du am, lu jomb la ci aada. Mooy lépp loo xam ne nii dafa am sabab, jaaroo ca sabab ba noppi di ko ñaan. Loolu boo ko defee yaa ngi jalgati ci ñaan gi. Ci misaal, bu nit ki doon ñaan doom te nanguwul a denc, kooku dañ naan mi ngi ñaan loo xam ne nii aada nanguwu ko. Waaw, lu jomb la ci aada nga am doom ca fekk dencoo, ca fekk sëyoo, loolu lu jomb la. Bu amee ca fa mu am, am mu'jiza la fa, ca ndegam mu'jiza la fa, sañatoo ko ñaan ndax cërub jàmbur la, bu ko ñaan. Ku bëgg am meññet ca ne du bay, kooka ma ngay jalgati ci ñaan, di ñaan toog fii di ñaan ay meññet yoo xam ne ci yow defoo, bayoo, goroo, bëgg am loolu. Yàlla mën naa taw lépp, taw bii muy taw, bu ko neexoon la taw bay jur moom lay taw, la taw bay jur moom lay taw, waaye du ko def. Bu ko neexoon buy taw, bu ñu bëggee lekk mu taw aw ñam, waaye ndox lay taw. Pour nga jëf, nga jaar ci sabab yi nga xam ne ci nga war a jaar ngir amu ñam. Boo jaarul ci sabab yi nag, yaa ngi jalgati ci ñaan bi. Di ne yàcc ba noppi di ñaan Yàlla, Yàlla nañu dimbali ci sunu noon yi, Yàlla nañu notal sunu noon yi, ca ne yàcc, defoo dara loo xam ne nii dana tax ñu mën a not yi noon yooyu. Kii ñaan ñaan gu mel noonu, kooka ma ngay jalgati ci ñaan. Bokk na ca juróomeel ba, talabu nafyi amrin dalla naqlu ala nafyihi. Fekk loo xam ne nii Alquran ak sunna wala ijma dàq na ko ba noppi, ngay sàkkooti mu dàq ko. Yàlla naan Yàlla, Yàlla na nga ko dàq. Loolu la ñuy wax tahsilul xaasil. Lu am ba noppi kenn waratu koo sàkku, am na ba noppi. Ci misaal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xeetam wii, Yàlla du leen alak ci mbugal moo xam ne nii day dikk matale leen ñoom ñépp, comme ni mu amee woon ci xeet yu jëkk ya. Nga xam ne ñee dañoo wëlbati suuf ci seen kaw, ñee malaakaa leen xaaju, nee na ñu daal di jeex takk, jeexandoo. Nee na sama xeet wi loolu du ci am. Ndegam nee na loolu du ci am nag, loolu jëratul kenn di ko ñaan. Bu nit dikkoon naan laa tuhlik hadihi l umma bi ammatin, ay bi uqubatin amma, kooka ma ngay jalgati ci ñaan, ndax loolu Yàlla dàq na ko ba noppi, jëratul nga di ko di ñaan mu dàq ko. Juróom-benneel bi, Yépp dafa xaw a nuroo waaye bokkuñu. Mooy talabu subuuti amrin dalla naqlu ala subuutihi. Fekk loo xam ne nii Alquran ak sunna nee nañ am na ba noppi, lu am la ba noppi. Kon booy sàkku ci Yàlla mu amal ko, looy sàkkooti? Loolu du ay teggin. Lu am ba noppi nga di ko, nga naan ko lii na am, maa ngi lay ñaan mu am. Kenn du ko, ku ko def yaa ngi jalgati ci ñaan. Bu nit ki di ko naan ku faatu ci nun yóbbaale imaan ak islaam ak lixsaan, Yàlla na nga ko dugal àjjana. Loolu jërul ñaan, ndax ku faatu ci nun ca faatu waale imaan ak islaam ak ihsaan, kooku place am mooy àjjana. Kon nag jërul nga di ko ñaan, am na loolu, am na ba noppi, bu ko ñaanati. Bokk na ci jalgati ci ñaan nga xam ne tuddoon nañ ko ca àjjuma jee sax, mooy sa ñaan gi nga di ko aj ci coobare sunu borom. Yàlla bu fekk in shi'ta faghfir lii, bu la neexee na nga ma jéggal. In shi'ta fa a'tini, bu la neexee jox ma. Ah, déedéet, kooku daa mel ne kon Yàlla daa am ku koy maanaa day daa sañ a coobarewu ak ñàkk day am waxtu yoo xam ne nii mën naa coobarewu, mën naa def li ko neex, am waxtu yoo xam ne nii mënta def li ko neex. Loolu kenn du ko ñaan, ku ko def yaa ngi jalgati ci ñaan. Niki noonu bokk na ci jalgati ci ñaan addu'aa ala man la yastaxiquhu, di ñaan Yàlla koo xam ne nii la nga koy ñaan Yàlla loola yeyoowu ko, loola yeyoowu ko. Ñaan Yàlla nag mooy ñaanal ko lu bon. Nit ki nga ñaanal, nga ñaan Yàlla ko loo xam ne nii yeyoowu ko, bu boobaa yaa ngi koy tooñ, bu boobaa yaa ngi jalgati ci ñaan bi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yazaalu yustajaabu lil abdi ma lam yadu bi ismin aw qati'ati rahim. Nee na jaam bi danañ ko nangul ak ñaanam li feeg ñaanul loo xam ne nii bàkkaar la, li feeg ñaanul loo xam ne nii day dogu mbokk. Bokk na ci jalgati ci ñaan di ñaan lu araam. Lu araam kenn du ko ñaan. Boo ko ñaanee yaa ngi jalgati ci ñaan, ndax lu araam moom Yàlla du ko may kenn. Ba mu ko teree, yow kay yaa koy def ci sa coobaree bopp, waaye du la ko may. Naankatu sàngara bu ñaan Yàlla, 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 Yàlla nag ma yombalal sàngara si ba mu am loo mën a naan, ah, wala koy xam ne nii day lekk mbaam xuux, Yàlla, Yàlla na nga ma yombalal mbaam xuux ba ma mën koo lekk. Wala koo xam ne nii ab sàcc la, Yàlla, Yàlla na nga, maa ngi jóg nii di dem di sàcc, Yàlla na nga ma yombalal alal joo xam ne dinaa ko mën a sàcc. Loolu lépp jalgati ci ñaan la. Kon yii yenn la ci yi nga xam ne xeeti jalgati ci ñaan la. Ñi danañ àgg léegi ci des ci xutbam ñaareel bi, insha Allahu taala. Yàlla nu Yàlla defal ak dégg akum topp. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Bokki julli ji, gannaaw sant Yàlla, julli sëlmal ci yonentam, ñu dellu si ci yi nga xam ne xeeti jalgati la ci ñaan. Dañ cay boole ca loola sax nag moom moo tax laaya ja jóg: rafu sawti fawqa alxaaja, rafu sawti fawqa alxaaja. Lii nag lu Yàlla moom da koo bëggul ci jaamu Yàlla yépp yépp. Lépp loo xam ne nii sa baat daal fu ñu koy yëkkatee, na fekk yëkkati gi dafa am lu muy jariñ, dafa am lu muy jariñ. Waaye bu fekkente ni yëkkati gi yenn njariñ nekku ci, jërul nga di ko def. Nit ñi nag dañoo tàmm yëkkati, yëkkati ba danañu yëkkati foo xam ne nii wóor na leen ne fii yëkkati fa amul benn njariñ. Ci misaal rek su ma ko doon joxe, Mooy léeg-léeg nga gis nit koo xam ne nii moom ñaari nit ñooy julli, wala sax muy julli kenn nit, te bu dee allahu akbar ka ci des yëkkati ko ca kaw ne allahu akbar. Lu mu ciy yëkkati, yëkkati gi lu muy jariñ? Jumaa ji bu ñu amee kuy jottali, li ci jublu mooy fa jotul, fa nga xam ne baatu ilimaan jotu fa, kiy jottali baatam man faa àgg. Waaye bu fekkente ni baatu ilimaan mi ngi àgg fépp, bu boobaa koy jottali, yow yaa ne damay jottali, kan ngay jottali? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd ak saxaaba yi ci ab tukki, ñuy def bu ñu yëkk, bu ñuy takbiir. Xam nga bo bëgg nañ booy dee tukki, boo àggee ci fu kawe nga màggal Yàlla, sàbbaal ko. Ñu doon def bu ñu àggee ci kii rek, ñoom ñëpp ñu yëkkati seen baat wax allahu akbar, allahu akbar. Yonent bi ne leen: noppal leen seen bopp, ci ngeen di waxal du ko tëx, du ko sori, moo leen gën a jege seen buumi xol yi. Kon nag wax leen, wax leen ndànk, wax leen ndànk. Kon looloo tam lu am solo la. Ud'u rabbakum tadarruan wa xufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Bokk na ci xeeti jalgati yi ci ñaan di jokku, jokkoo boo xam ne nii sharia nanguwu ko, ak tawassul xayru shar'i, di jokku ci dara. Jokku nag mooy ngay jaar ci dara ngir ñu may la. Waaw, damay jaar ci dara ngir am li may sàkku. Jokku gi nga xam ne mooy jokku gi tegu ci yoon, boroom xam-xam yi danañ ko tënk ci ñett. Maanaam bi nga xam ne amul werante bopp, yi amul werante, yi amul werante mooy atawassulu bi asmaillahi taala wa sifaati, di jokku ci turu Yàlla yi ak melokaani Yàlla yi. Alquran yépp boo ko toppee ci turu Yàlla yi rek lay jokku ak ci melokaani Yàlla yi. Rabbana, rabbana rek ngay dégg. Innaka anta al azizul hakim, innaka ghafur rahim, nangam nangam. Ci melokaan yi rek ak ci tur yi lay jokk. Ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam noonu. Kon boobu moom moo nekk ci bopp bi. Waaye sax na ne tam ne nit ki mën naa jokk ci jëf ju baax joo xam ne def na ko, ca am ca yaakaar, am ca yaakaar ne Yàlla dong nga tax mu def ko. Loolu feeñ na ca xadiis ba nga xam ne ñett ña doon nekkoon ci ab tukki, dugg ci am xunti bëgg faa fanaan, Yàlla tëj leen fa ci aw doj woo xam ne dafa màbb dikk fañ jaaroon mu tëj ko. Ñooñee ñoom ñett ñooñee kenn ku nekk dafa seet lam mas a def jëfam yépp, mu xool ca jëm ak gën a am yaakaar, mu ñaan ca Yàlla, Yàlla yëkkati doj wa tuuti. Keneen ka ñaan Yàlla, Yàlla yëkkati doj wa tuuti. Keneen ka ñaan Yàlla, Yàlla nekk fële fële doj wa ko muur ba nga xam ne moo leen tëjoon, ñoom ñëpp ñu génn. Kon jëf joo xam ne nii am nga ci yaakaar ne ba nga koy def Yàlla dong nga tax nga def ko, foo demee ba nekk ci tànk-tànk boo ca ñaanee Yàlla dana la wuyu insha Allah. Niki noonu tam ñépp d'accord nañ ci ne ñaanu waaju baax manes na cee def tawasul. Sëñ bi, damaa bëgg nga ñaanal ma, damaa am soxla, ñaanal ma, ñaanal ma ci sama soxla si, mu ñaanal la ci Yàlla. Loolu tawassul bu baax la. Am tawassul boo xam ne nii baaxul nag mooy ngay woo Yàlla ci tur wu dul turu sunu borom.
Waaw, loolu moom ak bokkaale lay doon boo xam ne nii ñëpp jàkkoor nañ ci ne baaxul. Mu am nag yu nekk ci diggante bi, yu nekk ci diggante bi yoo xam ne nii werante waa nga ca nañ, werante wu rëy nga ca, ñii naan dagan na, ñii naan dëgganul, ñii naan dagan na, ñii naan dëgganul. Mooy lu mel ne at tawassulu bil jaah, may ma ci darajay diw, darajay diw, darajay diw. Loolu de gisuñu ko ci Alxuraan, gisuñu ko ci sunna. Boroom xam-xam yee tam werante nañ ci, ñii nee nañ mën naa nekk, ñii nee nañ mënta nekk. Kon loolu fu muy féete? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ne alxalaalu bayyin walxaraamu bayyin wa baynahuma umurun mushtabihat. Nee na li dagan lu leer naññ la, mooy tawassulaat yooyu ma waxoon léegi, ñépp d'accord na. Li araam lu leer naññ la, mooy di tawassul ci lépp tur, wépp tur woo xam ne nii du turu Yàlla, wala wépp melokaan woo xam ne nii du melokaan sunu borom. Lii ci diggante bi nag ñu ciy werante, nee na ay mbir yu lënt la. Mbir yu lënt yooyu nag moom ulamaul usul mushtabihaat yooyu, makruhaat, nee nañ moom foo leen fekk ay makruhaat la, lu ñu sib la, gën gaa néew ma lu ñu sib la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na nga ko fi bàyyi. Ku bàyyi yi nga xam ne dafa lënt nga bàyyi ko fi, bu boobaa day yaa ngay setal sa diine. Kon bàyyi ko fi. Waaw, bokk na ci jalgati ci ñaan ba tey, déetam lu mat a déglu la, talabu ma la yasluxu lahu. Nit ki léeg-léeg muy sàkk loo xam ne nii mënu koo dékku sax, mënu koo dékku, te wërta nekk, mënta nekk. Mooy nit ki léeg-léeg muy def ay taamimaat, maanaam di jël lépp, bëgg a jël lépp. Allahumma inni as'aluka alxayra kullahu, maa ngi lay ñaan yiw wépp. Loolu kenn du ko ñaan. Lu dul yiw, Yàlla nag ma ko may. Déedéet, kenn du wax loolu. Gis nañ yonent bi sallallahu, ndax loolu doomu aadama luy aw yiw nag ma ko may, xanaa kon du may keneen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon wax ne: allahumma inna nasaluka min alxayri kullihi ajilihi wa ajilihi wa naudu bika min alcharri. Tabiid googu baax na ci. Waaw, nag ñu may ci yiw, waaye bul ñaan mu jox la yiw yi lépp. Benn waaye buy ñëw naan: Yàlla, maa ngi lay ñaan xazaa'ina l-ard, ndàmbe yi nekk ci suuf yépp may jox, maa ngi la koy ñaan. Déedéet, yaa ngi jalgati ci ñaan. Niki noonu nit ki bu fekkente ne dafay ñaan bëgg a baax rek tax mu naan loo ma sa mayu yonent, Yàlla na nga ma ko may. Déedéet, loolu boo ko defee yaa ngi jalgati ci ñaan, ndax manazilul anbiya kenn mënatu ko am. Wala malaaka yi seeni maratib nga di ko ñaan, bu boobaa yaa ngi jalgati ci ñaan, ndax loola ñoom la ko Yàlla jagleel. Kon loolu kenn du ko ñaan. Yiñ jeexale ci gaaw mooy léeg-léeg nit ki jalgati ci barabu ñaan, waxtu ñaan yi wala ci barab bi. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne nii danaan sa day am soxla, waaye danaan barab sàngam laa koy ñaan, barab sàngam, ca fekk barab boobee amul lenn ci Alquran wala lenn ci sunna wala wax wala sax mànkook xeet wi rutul na ci barab bii barab la bu ñuy nangoo ñaan. Yow nga sàkkal ko sa bopp. Waaw, loola boo ko defee yaa ngi jalgati ci ñaan. Niki noonu boo ko wutalee waxtu, ca waxtu woowee du waxtu woo xam ne ni Alquran na ko saxal, du sunnaa ko saxal, du xeet wi ñoom mànkoo ci ne waxtu nangu ñaan la, nga saxal ko yow di ca ñaan ca waxtu woowee, bu boobaa yaa ngi jalgati ci ñaan. Niki noonu jalgati ci ñaan bokk na ca léeg-léeg nga gis ñoo xam ne ni bu ñuy ñaan day mel na daal dañuy jooy jooylu. Waaw, ñu ngay bijji di Yi kët ci du ay jooy de, naam du ay jooy, dafa mel ne rek ab xeeti njistal la. Looloo tam jalgati ci ñaan la. Bokk na ci jalgati ci ñaan li ñuy jeexale mooy ne saxoo di ñaane ay ñaan yoo xam ne nii rotul ci Alquran ak sunna, nga saxoo ko, saxoo ko toujours, bàyyi fee ñaani Alquran ak sunna, mu mel ne yekk bu farax. Loolu ku ko def itam yaa ngi jalgati ci ñaan. Kenn waxul la ne bul ñaane leneen, waaye nag loo man di ñaane na nga ci boole ñaan yi nga xam ne ci Alquran ak sunna la, ndax yooye ñaan la yoo xam ne nii moom erreur nekku ci moom, amul benn erreur bu ca nekk. Waaw, boo dee ñaan bil ma'thur doo am benn erreur, ndax ña ko ñaan xam nañ lañ ko ñaane, xam nañ teggin yaag yépp def nañ ko, doo am problème. Waaye boo dee féetal nag di ñaan sa ñaani bopp, bu boobaa rek lu ci baree bari léeg-léeg nga dugg foo war te dugg. Yàlla ñu Yàlla defal ak dégg ak topp. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa li.